Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci.
Ndey Ngaala, ah, bii ci la bokk. Ndey Ngaala, Abdou Aziz Nguuda, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum yéen Grand Dakar sama yitte. Jataay bu nekk nag mën nañ faa dem ci Grand Dakar, waaye jataay bu nu neexee nii, bu nu itteele nii, bariwul, ndax doomu Grand Dakar wonewaat na boppam. Ñun ci quartier bii la nu juddoo, ci quartier bii la nu yare, ci quartier bi lanu defe li tax ñu xam nu. Waaye tollu woon na jamono Grand Dakar laa dëkk neexul woon, lu ne nga daan dégg. Waaye jéen teggil nga nu tuuma, teggil nga tuuma waa Grand Dakar, ndax banque bii nga ubbi fii ngir taxawu jigéen ñi walla doomu réew mi. Tey jii dalal nga ay jigéen ñu am jom. Jéen, ma lay nuyu bu baax, di nuyu Ousmane, nga yóbbanteel ma ko nuyoo. Ndey Xadee ngi nii toog, waaye bu ngeen melul nii it dinañu jaaxal, ndaxte seen yaay ci jom lan ko xame, mu doon jigéen ju baax, am ay doom, doom yi am jom, te jom dafa am solo lool ci nit. Di nuyu imaam mi toog, te li koy tax di jóg toujours ci bu dee am nanu seetlu, imaam Abdou Aziz Diop, bu dee am nanu seetlu, foo ko gis rek lu ñeel lislaam la ak luy yokk doomu aadama. Kon imaam Abdou Aziz, jërëjëf. Lii nag di Grand Dakar sama yitte, yittewoo ngeen gox bu jara yittewoo. Ñu ciy gërëm bu baax Cendu Sow, Moussa ak ñi muy àndal. Bëgguma lim, ku lim juum, waaye dama gis jom ji tax ngeen di daw di ñëw sama kër, di ñëw di waxtaan ak sama soxna guddi ak bëccëg. Ma leen di gërëm. Jéen, jigéen ñii ci fulla rek laa leen xam. Bari na ci ñoo xam ne suñuy waajur la woon, ñoo doon ànd. Nii ma leen gisee nii, suñuy waajur dañ daan ànd ci ngor, ñuy ay jigéen màgg booloo doon benn, te liggéey dong moo leen tax di jóg, amuñu daraay caay-caay, ndaxte bis bu jot wala ñaari fan yu nekk ñu ñëw daje ci sama kër, ñu ñëw fekk ci jigéen ju baax, ñu ñëw fekk ci jigéen ju am jom, ñu ñëw seet ci jigéen ju muñal borom këram, jigéen ju nangoo liggéey. Te li ma gën a intéressé ci moom mooy jëlul mbir mi yenu ko, da koo jël partagé ko ak ñi muy ànd di liggéey. Bis bu jot duma lim kenn, ngeen baal ma. Yéen ñooñu toog wala yéen ñii toog, bis bu jot ngeen ñëw sama kër wala ñaari fan yu ne, te li leen tax a jóg lépp jom la, li leen tax a jóg yépp ay doom la.
Parce que góor ñi matale wuñu lépp, te ku ci nekk li nga ci am, boo ko ci amee, yaa nga jëm yóbbul ko ci sa njaboot. Te loolu man mën naa koo seede. Samay sœur ñoo fi nekk, ñoo xamante ni ñoom wóor na leen ne samay sœur lañu. Ñu ñëw ànd ak kii nga xamante ni moom la ma Yàlla booleel. Maa ngi leen di xamal ni ki leen jiite nii borom fulla la, borom fayda la, te amul daray caaxaan. Amul daray caaxaan te toppatoo na borom këram. Man xam naa ci dara. Maag moom ànd nañu ci lëndëm, ànd nañu ci leer. Yeewu nañu, amuñu ndékki bu dul benn du ñaar, mu toog nangoo liggéey. Booy bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi. Bu dul benn du ñaar, mu doon jàmbaar, takk fas, takk sërëm. Li ñuy wax góor ñee takk tubéy, waaye moom ak yéen ñii jigéen ñuy takk seen sër ngeen te am ngeen jom. Moo tax jéen maa ngi lay xamal ni jigéen ñii nga seqal di ko liggéey, doo ci am dara lu la naqari. Ñii nga taxaw nii fas yéene liggéey ak ñoom, ay jigéen yu pur ñi ngi nii, ay jigéen yu gore, ay jigéen yu am jom. Bari na ci ñoom ci marché bi lañu nekk di daan seen doole. Bari na ci ñoom ñoo xamante ni bu dul lii tamit ñi ngi fas yéene am jom di liggéey, teral seen njaboot. Moo tax tey mënuma woon a ñàkk ñëw pour def témoignage bii may def ci yéen ñii, ndax yéen xam ngeen ñaari fan yu ne bu ma génnee gis leen ngeen toog sama buntu kër di def li ngeen fulla ak fayda la leen fa indi yëpp, fulla la ak fayda la. Waaye kon yal na Yàlla mottali, Yàlla taxawu leen. Lii ngeen di def nii ngeen sumb ko, jéen jàppaleel ñii, ñii ñu jara jàppale lanu, taxawul ñii, ñii ñu jara taxawul lanu. Yow nag ñun dañ lay ñaanal, amuñu sa pay ñun waa Grand Dakar. Sunu jarbaat nga, am nga fulla, am nga fayda ba defar lii nga xamante ni moo di banque pour financer ay association. Ñii nga xam ne dañoo itteewoo lu dul Grand Dakar, ay mère de famille lañu, am jom, nangoo liggéey, am fulla, am fayda. Kon maa ngi ñaan Yàlla seen ànd bii ngeen ànd yàlla na yàgg. War ngeen a mën a toog ba lépp lu ñuy dogal fii ci Grand Dakar ngeen bokk ci ñi koy dogal. Dara booloo kese la. Moussa, lii booloo kese la. Bu ngeen booloo seen Grand Dakar sama yitte gii, di ngeen dem ba nga xam ne Grand Dakar lépp luñ fiy def kenn ñemewu ko fee def te jaarul ci yéen ñii. Kon maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen sant, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla leeral seen yoon, yal na leen Yàlla taxaw ci barke yonent bi. Di gën a feddali nag soxna si toog waa ba léegi dama koo nopp. Ma di leen ko xamal.
Tàcc leen loolu.
Jërëjëf Alaaji Bekaay.
Ay jaar dem.
Jërëjëf Mbaye. Kàddu yi mënta ñàkk.
Affaire bi yow la.
Alaaji, jërëjëf Mbaye.
Mais père daa dem.
Ni nga ko waxee noonu la. Saa yu ñuy réunion, su fi le coordonnateur nekkul, Cendu Saw.
Mënuñu cooy teg dara ndax fekkee muccul. Lii mu la wax ñoo ko fekkee. Yàlla Yàlla dolli jàmm njaboot ga nga am ak moom, Yàlla barkeel. Femme brave ngi nii di wax, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ma ni Adja Mbaye nga ni lan?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Comme li nu wax sànq rek, mënu limee dañuy duñu juum waaye dañ dun matale. Waaye ñu ngi nuyu Afa mi nga xam leeral ko, ndax keroog bi ñuy def sunu conférence, sunu première conférence, ku nekk gis nañu fii Grand Dakar. Keroog bu nu ubbee sunu conférence di ko def, Ajaratu Ndey Sali Diop Dieng moo nu njëkk a jox billet Màkka. Ñu koy nuyu de passage, fu mu nekk ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Te ñun sunu association bi apolitique la, te ban demee dañ ko wax carrément ni ko ñun politique ñu, waaye teewul daf ñu jàppale si dooleem, jàppale nu si xelam, jàppale nu si léppam. Ñu koy nuyu di ko sant di ko gërëm. Beneen bi ci des, sunu digganteeg Afa la. Afa nag Grand Dakar moo ko moom.
Kenn du tudd borom Afa, ndax Afa dafa ñëw juddoo Grand Dakar, màggee Grand Dakar, tekkee Grand Dakar, tubaarkàlla macha Allah, ñëw jël fii agence bi ubbi ko, tuddee ko Yàppi. Rakkam boobu nag am ak ñun cofeel, am ñun ak affaire bu mag a mag, ndaxte Yàppi sunu rakk la, sunu doom la, sunu jarbaat la. Man dem naa ba États-Unis fekk ko fa, te ba ma ko fa fekkee nekkul yaafuus, dama koy seddal ay bokkam. Léegi nag liggéey bi dañ koy tàmbali, ndax tubaarkàlla macha Allah, ku xam Grand Dakar sama yitte, xam ko ci liggéey, xam ko ci fulla, xam ko ci jom, ndax lii ñoo ko liggéey. Grand Dakar sama yitte dafa am natt boo xam ne altine bu jot mu natt ko 200. Ban ko tàmbaleegi léegi ñu ngi koy natt di ko natt ba sunu jonn Yàlla yi tey. Ba nu ñëwee dem Afa ñëw ni ko doon laa bëgg a dénk sunu xaalis, ndax xaalis kenn mënu koo téye ci kër. Afa tàllal ñu ay loxoom, nangul ñu ko, jàppale ñu. Afa jëlul benn intérêt ci Grand Dakar sama yitte. Pour muy leer, ngeen déglu ma ak seen xel. Afa mii toog, Afa xale yaa ngi nii toog, jëluñu benn intérêt ci Grand Dakar. Damaa bëgg ngeen tàcc loolu. Afa dafa ni Grand Dakar sama yitte ak Afa benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, sotti ci la ak def ci la. Mu ubbil ñu ay buntam, leeralal ñu, yaatalal ñu, jël alalam booleeg sunu alal, ñëw financé 130 femmes ak ay góor. Waa tàccu leen lii, na xumb, na jëm ba ca kaw a kaw a kaw. Grand Dakar association yaa ngi ni gàññ ci dëkk bi, ñiy def lu baax gàññ ci dëkk bi, waaye nag Afa lim ñu defal kenn defaluñu ko. Ñu koy ñaanal Yàlla. Ñun tegam ay jigéen ñi set wecc lañu di liggéey te Yàlla rek tax. Lii ñu commencé, Yàlla nañ dem ba mu doon ay milliards ci barke Seydina Mohamed. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp encore une fois, di ñaan fu jigéen nekk ci Grand Dakar, ñu ngi lay tàllal sunu loxo, nga ñëw ànd ak ñun ñu liggéey, jël Grand Dakar jëmale ko ca kanam. Wasalaam. Moom mooy moom, maay man, sotti ceeg def ci la, samedi ak dimanche, te dara doxul ci diggante bi.
Looloo baax, looloo baax, tàcc leen loolu. Jërëjëf, jërëjëf, madame la présidente Adjatou Fatou Mbaye Bekkaay, ci kàddu yu am solo yi nga xam ni rotal ko jëmale ko ci Grand Dakar sama yitte, waaye jëmale ko tamit ci sa borom kër di Alaaji Bekkaay Mbaye. Léegi nag mbooloo mi,